Salaamaaleykum wa rahmatullahi, ñoo ngi nuyoo bu baax seen site bi ñuy wax Mbedd mi TV. Tey nag ñu ngi dalal Seynabou. Seynabou nag nekk ku ñu ràññee fii ci Touba, nekk koo xam ne xale yi xam ne ñoo am ay ñoo nekk tey jii handicap yu ci bëri ci loxoom lañ nekk. Ñoo nekk nag tey jàkkaarloog moom. Seynabou, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, seen xaar.
Yëkkati micro bi. Biñ la nuyoo ba pare tamit, ñu bëggoon noonu laaj lan mooy seen xalaat ci Tabaski bii di ñëw.
Waaw, suñu xalaat ci Tabaski bi, bëgg jàppale xale yi bu baax a baax. Ndaxte ci corona bi dimbali nañ ci ay xale yu bëree bëri, macha Allah. Ba waajur xale yëg ci seen bopp. Ndaxte jàppale nañ ci lu tolloog 33 xale. Léegi nag ñu bëgg rek pour yëkkatiwaat Tabaski bi, incha Allah, ñu xool waajur yi nga xamante ne ñoo ci gën a néew doole, ñu jàppale leen te Yàlla tax.
Nan ngeen leen jàppale woon ci corona bi passé?
Waaw, corona bi ni ñu leen jàppale woon ci bii passé, dañu jënd ravitaillement, ceeb, dëwlin, lépp luy dem ci kër rek, ñu jënd ko dimbali leen.
Ñu jënd ko dimbali leen. Ci léegi nag Tabaski bi raam di ñëw, ngeen amaat yeneen mébét yoo xam ne bëgg ngeen tey waxtaane ko seen ñi xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi ngeen di liggéey.
Waaw, loolu moom bëgg nañ ko. Xool nan lañ leen di dimbalee, moo xam ñu am benn somme def jàppale leen ci xaalis, wala ñu am benn somme jël lu tolloo 10 personnes dimbali leen ci xar wala dara.
Ñan nga ciy woo?
Maa ngi ciy woo nag ñëpp.
Ñëpp.
Maa ngi ciy woo ñëpp, ndaxte damay woo waa Aidons les enfants, waaye damay génn woo ñëpp, ndaxte liggéeyu Aidons les enfants dafa war a yaatu. Parce que ku wax handicap, wax handicap ak coonaam, wax handicap ak tawatam, parce que da ngay gis handicapé yoo xamante ne ñu ci bëree bëree bëri seen waajur dañuy néew doole. Bëri na ci.
Ay jigéen seen waajur dañuy néew doole. Tey ji Yàlla def na am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi sa loxo. Ngay sàkku ay ndimbal di ko jëme si ñoom. Tey jii nga ne yaa ngi ci woo ñëpp. Mais ndax amul ñenn ñoo xam ne tey ñoom nga gën a joxoñ pour ñu gën la ci jàppale?
Waaw, ñi jàpp ñi ma gën a joxoñ ñu gën ci jàppale, xam nga Aidons les enfants handicap daanaka ay jigéen kese ci ne ñu volonté wu lool. Kan bu may woote rek damay maas nun di woo ñëpp, ñëpp def ci seen loxo, wax ne bu ci kenn xeeb 1000 francs am, bu ci kenn xeeb 500, bu ci xeeb kenn xeeb dara, parce que nit a ngi këram di ray Tabaski mook fameem, am famille boo xamante ne surtout handicap yi duñ am dara loo xamante dinañ ci mën a jàppandiku.
Léegi tey ji mu tax nag tey bu mu bëggoon xam seen asas bi xam ne moom ngeen yor muy wàllu xale yi, lim bi ñaata la toll ak nan la tudd?
Ñu ngi ci 45 xale. Ñu enregistré ñu.
45 xale yoo xam ne ñu ngi seen loxo.
Ñu ngi ci seen suñuy loxo.
Seen loxo, xam ne yéenay def li war ci ñoom.
Waaw, ñooy def lépp.
Asas bi nan la tudd?
Aidons les enfants handicap.
Aidons les enfants handicap.
Handicap.
Depuis kañ ngeen ko sanc?
Am na un an.
Am na un an. Yan jafe-jafe ngeen ëpp lu ngeen di am ci loolu?
Waa xale handicapé yi nag, lu ci ëpp ci ñoom bëri nañu ciy tawat. Dañuy am problème pousse-pousse, di tawat lu bëree bëri sax, ndax duñ toog semaine boo xamante ne déggoo cas boo xam ne kii amul pousse-pousse wala kii feebar na, ñu ngi ko yóbbu hôpital. Loolu daf ñuy dal lu bëri. Waaye nag wax dëgg Yàlla, sant nañ Yàlla bi nga xamante ne saa yu dugalee cas, suñu Borom dimbali ñu, bonne volonté yi taxaw ci.
Ñoom mooy taxaw ci. Léegi yan mbégte ngeen ëpp lu ngeen am ci xale yi, boo xam ne bu ngeen ko defalee xale yi rek ñu kontaan?
Waa xale handicap moom, man saa su ne dama naan nañuy yóotu di bégal xale yi, ndaxte koroog seeti naa xale boo xamante ne ndeysaan bi mu toogee ci pousse-pousse bi rek, yow sa jëmm da nga xam ne kii kontaan na.
Tey jii mu mel ne dëkk bi sale bi di Touba ngeen nekk fi. Yan jumtuwaay ngeen ëpp loo xam ne yéen a ngi koy fob jëme ko ci xale yi?
Nii nii moom daanaka ay affaire ravitaillement moo ëpp ñun ci li ñuy joxe.
Ay ravitaillement moo ëpp si li ngeen di joxe.
Ak i pousse-pousse.
Ak i pousse-pousse. Depuis ñaata at yoo xam ne yéen a ngi def loolu?
Am na un an, mi ngi doog am un an.
Ñu ngi def, ñu ngi nekk un an. Tey jii nag mu nekk loo xam ni Tabaski baa ngi jege si. Léegi nag yéen ay ci wàllu yére ngeen bëgg, wala ci wàllu ay gàtt, maanaam Tabaski, wala ci wàllu yan façon dimbal ngeen di sàkku askan wi dimbale leen ko?
Waa nii moom soxla nañ lépp, soxla nañ yére, soxla nañ ko dimbali waajuru xale yi, ndaxte tey da ngay gis xale handicap moroomam solu, waajuram amul kàttan bu mu ko jëndalee, xale bi toog, ndax da ngay gis handicapé boo xam du wax, du def dara, day toog, mënul dara. Kan dina poser boppam question ci xelam: lu tax sama morom mi solo te man solowuma? Boobaa day metti lool ci moom. Kan dañuy tàllal ñëpp loxo ñu jàpp ci yére, ndax te kenn ku ne daal nga xalaat ne man maa nekk handicap bi, Wala sama doom moo nekk handicap bi, taxawu leen bu baax a baax.
Taxawu leen bu baax. Tey jii gis nañ tamit ba tey, maanaam jigéen ñi ak góor ñi, ñan ñoo ci ëpp ci ñu ngeen yor?
Bëri nañ ay jigéen yor, bëri nañu góor.
Ba ngeen jigéen bëri nañ.
Waaw.
Ndax da ngeen fa benn lu mel ne benn kër ngeen def leen fa, wala da ngeen bàyyi ci seen waajur, wala da ngeen dajee chaque semaine wala par mois ngeen dajee?
Loolu moom defaguñ ko. Amaguñ kër guñ leen def. Ñëpp ñu ngi ci seen waajur. Buñ tawatee, buñ ñu woowee, ñun dañuy jël seen ay ordonnance def ko, jënd ko. Bu dee analyse, ñun ñu fay ko. Bu fekkee dañ toog seen kër soxla pousse-pousse, wala tam xale bi dundam demewul noonu, ñun dañ koy jël jàppale ko ci dund.
Tey jii dafa mel ne tax biñ ñëwee gis nañu mel ne ay dund yoo xam ne fekk nañ ko fi, mu mel ne da nga am tey fu mu mën a jëm wala ci dund yoo pour lan la?
Waaw, dafa am xale boo xamante ne benn xale bu waajuram bu góor génn àddina, am benn ndaw su ko jël.
Am benn?
Ndaw su ko jël.
Non, bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy, ndaw su ko jël sars daal. Bàyyi jooy, bàyyi jooy, bàyyi jooy. Soo gisee lii mu defe ni muy jooy di tuur rongoñam, maanaam li mu nekk nii lu ko ñor la, parce que bokk na loo xam ne ku nekkut ak xale yooyu rek doo mën a xam xale yi ñooy ñan. Ñoom ñi xam ne ñoo leen sàmm seen kaaraanga, di sàmm seen nekkin chaque jour, li ñuy daj ci ñoom di ko gis. Comme tuuru sa rongoñ tamit, xëy na nga nekk ak ñoom, loolu moo waral xolam fees muy jooy. Nga ne am nga benn xale boo xam ne tey dafa am koo jël sars ndax waajuram dafa Dafa génn àdduna, ngeen war a fab kaaral berne yi nga xam ne tey moom lañ leen jox ni ngeen war ko yóbbu si kooko, jébbal ko ko.
génn àdduna. Waaw, xale bi bi ko kooku jëlee ak léegi man na 3 mois. Waajuram bu góor dafa defoon soog gaañu.
Moom ñaata at la am?
Xale bi am na 12 ans.
12 ans, 12 ans. Léegi nag am ku ko jël charge ci ñaata nangami weer?
Ci dundam yëpp.
Ci dundam yëpp, boo xam ne lu war si moom moom moo koy def.
moom moo koy
Bi mu yëgee ne waajuram gaañu na, mu jënd ravitaillement am.
Chaque mois.
Chaque mois.
Ay ayam da daan sonn lool pour dundal ko. Léegi nag bu ñu ko yëgee, am benn soxna boo xamante ne moom moo ko jël en charge.
Di ko jàppale.
Chaque mois.
Di ko jàppale. Léegi nag tey jii moom ngeen war fab tey bernde yi xam ne ñoo fi nekk, ngeen bëgg koo fab pour yóbbul jébbal ko ko daal. Comme na mu ko daan defee.
Dam nañ ko daan defee, chaque le premier lañ.
Chaque le premier la ko daan def. Da ngay bàyyi jooy nag. Tey jii ñuy def noonu, maanaam tey ban yëg-yëg nga am yow boo xam ne soo jàkkalee xale yi rek sentiment boobu da nga koy am si ñoom?
Waa, xale yi nag, man ban yëg-yëg laay am? Saa su ne dama naan man bu fekkoon dama yor alal ju bëri, gëm naa ne lépp ci xale yi laa koy def.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, li tax ma wax loolu, damaa xam li ñuy dund. Parce que sama jëkkër dafa nekk handicap, nekk mag, te du tee mi ngi dund lu metti. Kan bu fekkee xale mag moo mën a dund loolu, waxatuma laa xale. Ndaxte handicapé yi, ku leen xam rek xam leen ci seen ñàkk wéradi. Li ñuy wéradi bëri na, li ñuy nekk ci ay jafe-jafe bëri na torop. Kan ndegam mag métti yooyu mag a koy dund, sàkkaa xale. Man bu fekkoon sama doole bëri na, man handicapé yi benn handicap dootul dund métti.
Tey jii ban mbégte ngay am boo xam ni jàkkaar nga ak handicapé bi xam ne tey moom nga nekkal, ban mbégte ngay am?
Ban mbégte laay am?
boo Jàkkaarloog moom.
Tey su fekkee dama dem ci kër handicap, dooleem néew, ma seeti ko, yóbbuwuma dara, ma demaat fa jox ko dara, bis boobu damay am lu ma neex.
Da ngay am mbégte.
Ndax damay leer ne kii li ma ko jox dina ko jëriñoo. Ndax tey koo dem jox ko ceeb, jox ko dëwlin, wàññil nga ko lu bëri.
Tey seen projet ngeen jëmee ko si lan? Naka ngeen bëgg seen projet fe àgg fa? Te da ngeen bëgg ñan ngeen di tàllal loxo pour ñu jàppale leen, mouvement bi gën a am doole, bañ gën leen a jàppale, ngeen am kër, am ay oto, am hôpital yoo xam ne tey bu xëkk am na kenn xam ne tawat di dikk na si ñoom wala lu mën a doon, ngeen mën ko fa faj te du demee, du am jafe-jafe def alal ji du demee noonu.
Waa, jàppale bi nag moom dañ ci woo ñëpp. Dañ ci woo ñëpp, ndax kan li may wax saa su ne rek, liggéey bi liggéeyu gouvernement bi la woon. Xaj na seen kii moo fa àggagul, seen xel moo fa àggagul, waaye liggéey gouvernement bi la woon. Parce que pareen saa da ngay génn ci mbedd mi, gis xale boo xamante ne dara ci mbedd mi wala mag boot ko, boo ko laajee lu waral li, danaan amul puus-puus. Xale yi di dund lu metti, nekk ci village yi. Te it damay faral di wax tamit leen, ñun waa Aidons les enfants handicap am nañ ñu yor, waaye am na ñu nekk ci biir kër yi dund métit, ndax am na ñoo xam ne teguñ leen bët.
Kan loolu dañuy woo ñëpp ñu takku jàppale xale yi.
Tey jii képp koo xam ne bëggoon na jokkoo gi yéen, yan numéro ngeen ko mën a jox?
Waa, numéro bi nag 77 la.
77.
471.
471.
08 08.
08 08.
Waaw.
Mooy numéro bi xam ne képp ku ci woote rek Dina la jot, yow mi xam ne yaay jiite xale yi.
di nga ma jot.
D'accord. Léegi ban message ngay jàllale xam ne waroon naa la ko laaj te laajuma la ko?
Ban message laay jàllale? Xanaa gën a góorgóorlu rek. Gën a góorgóorlu ci xale yi. Parce que ku xalaat ne yow tey bu sa doom newoon ci kaw lal bii munoo ci dara, ah, nga koy xool muy dund métti, di nga ko jàppale. Kan nañu jël xale yi def leen noonu, xam ne doom lañ, lépp lañ. Te it wax dëgg Yàlla, xale bi dund métti daf xaw a métti, ndaxte li ma jooyloo maa ko xam. Damay toog ba mu yàgg, damay jeneer loo xam ne daf may metti, du ma ci mën dara parce que doole ji bëriwul. Da ngay ñëw, yaay handicap day ñëw seet si la, ne la sama doom ndékkiwul, wala sama doom amul lu añee, ah, wala sama doom couche am jeex na. Te it sa doole demee noonu, day doon lu metti. Kan ñu dimbali ñu rek, jàppale xale yi bu baax a baax. Ñu ngi tàllal ñëpp loxo.
Ndax jotoo ngeen dem si yenn si ay kilifa yu nekk ci biir dëkk bi sell bi Touba, ngeen waxtaan ci ak ñoom?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla doxaguma ci kilifa, ndaxte li waral loolu, dangay dem ci kilifa pour nga jot ci problème la, ndax bëkk néeg yee tax.
Bëkk néeg yee tax. Kon daal bëkk néeg daanaka moo dox seen diggante kilifa yi.
Ah, waaw, moo tax suñu Moo tax suñu diggante.
daanaka ba mënu leen a egg si ñoom. Ndax amul yeneen xalaat jéego yoo xam ne war ngeen ko mën a def ba mën a jokkoo kilifa yooyu sans bëkk néeg yi di leen baare?
Ñu ngi ciy xalaat nag, waaye amaguñ kenn kuñ ci waxtaanal pour mu jàppale ñu.
Ñu jàppale ci wàllu état tamit?
Ci wàllu état moom doxaguñ ci, parce que association bi amagul kayit, waaye ñu ngi ci tànk yooyu.
Ñu ngi tànk yooyu. Lan ngeen xaar pour wutoo kayit?
Association bi mi ngi doog am un an. Te it doon nañ dox ci kayit, man ma xaw a tawat arrêté. Waaye incha Allah dinañ ci doxaat bu neexee Yàlla.
D'accord. Nga fàttaliwaat ma numéro bi.
77 471 08 08.
77 471.
08 08.
08 08 mooy numéro bi xam ne.
Ku ci woote di nga ma jot.
Ku ci wootee dina la jot. Yow kan?
Seynabou Ndiaye.
Seynabou Ndiaye. Mbokk yi ak xarit yi, yéen a ko déggandoo. Kooku ñu jàkkaarloo mooy Seynabou Ndiaye, nekk fii ci Touba, dëkk bu sell bi ci Touba, nekk nag ci wetu 28 bi, doon koo xam ne tamit wax dëgg Yàlla mbooleem xale yi handicapé yi xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba, mi ngi ciy bay waaram nam mane, di tamit tàllal loxo ñëpp, képp koo xam ne rek am nga ndimbal loo war a joxe, soo ñëwee jox ko, bu soobee Yàlla dina ko jotali ak waajuru ñooñu wala doom yooyu nga xam ne seen i doom la, seen i rakk lañ, seen i jarbaat lañ, seen i sët lañ, ñu mën leen ko fab jëfe dund googu si ñoom, ñu mën coo jariñu comme yéen seen morom yi xam ne tamit ñu ngi leen yor yorin boo xam ne ba ca war. Ñoom nag li ñu sàkku bokk na ci lu dema nekk am hôpital boo xam ne bu ñu bëggee faju faju ci te lañ cey def seen loxo du demee noonu, am tamit école boo xam ne xale yi dinañ fa mën di jàng te seen kii seen fay du demee noonu, am tamit loo xam ne tamit suñ ku leen mën a jàpp ci wàllu pousse-pousse, mbaa ci wàllu ay yére, mbaa ci wàllu ay couche, mbaa ci wàllu dund tamit, loolu tamit ñu ngi koy sàkku. Ki xam ne moo jàkkaarloo moom muy Xaali Jonn, mbeddmi.com, 3W 88 information ñoo jàkkaarloo yoon di Mbedd mi TV dikkoon fi nag tey ji jàkkaarloo soxna Seynabou Ndiaye mi xam ne moo jiite handicapé yi ndaw yi nekk fii ci Touba. Soxna Seynabou Ndiaye, looy tàggatoo?
Sant ñëpp rek, di sant Soxna May bu baax a baax.
Wolof Njaay nag day wax naan ka nekk sa dàgga ja moo xam ne dugub ca tollu, waane bëgg a dëkkub sàmm bu taxee ngay bootub sëll, coono dina dikkal tox ngam sëll am pax nag boo ko yëre di xam boo ci duggee da nga faatu, waan mi pax moom jàmm ngeen rek ci nekk, ndax dimbali xale yi rek moo ci nekk, ndimbal loo gis rek suñu borom tàbbal na ca loxoom. Jërëjëf.